Léegi sénégalais yi ñu ngi toog di la déglu. Dama bëgg nga commencer. Yow yaay kan? Yan jafe-jafe nga amoon? Parce que yaa ngi ma doon expliquer depuis un mois si ginnaaw que France fii nga nekkoon doon liggéey, mais Yàlla dogal nga ànd ak sa njaboot yëpp dellu Sénégal pour investir. Ba nga investir foofu, commencé jaay des millions et des millions, événement yi si la am, sa bagage yàqu, ainsi de suite. Donc si nga dem sax Bamba Jigéen jox ko 5 millions, ba tey nga dem tëddi camp pénal, après ñu doog a ñëw si Ndeya Boote beeg ak yeneen ak yeneen. Donc expliquer Sénégalais yi sa jaar-jaar.
D'accord, dinaa ko expliquer tuuti. Bon, man entrepreneur la, en même temps nekkoon France, léegi ma ñibbisi Sénégal ak sama njaboot et cetera. Donc nag bi ma ñibbisee fii tamit tooguma, fexe naa def fi loo xamante ni nii ñëpp ràññee nañ ko, def fi loo xamante ni tamit di daan sama doole te yaakaaruma ko ci kenn ku dul sama bopp ak sama njaboot. Donc ci loolu laa nekk pendant des années. Ma dem ba installé fi ñett yu toll noonu yu mag. Ma benn jouru procès Ousmane Sonko, ma subir benn cambriolage. Ci kaw loolu nag ma perdre lu bare bare, c'est-à-dire que lépp lu ma liggéeyoon Sénégal ci benn fan laa ko perte. May soox nag ci ay problème yu bare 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 bare, ci diggante ay fournisseur, diggante ay bailleur, diggante banque, diggante lu bare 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 loo xam ne moo ko doon énumérer fii tey du jeex. Mais xam nga boo nekkee ci xat-xat, loo gis mu mën la ci génnee rek danga ciy daw. Si laa xamante woon ak moom temps bi ngay doon wax noonu ba ma expliquer la, ma jox ko sama xaalis, du benn du ñaar, parce que comme li ma wax rek, boo nekkee ci xat-xat.
Waa léegi
li ngay gis rek moo lu la génnee ci xat-xat yi.
Yaa ngi may déglu?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Amul nëbb, amul dara, da ngay expliquer.
Non, non.
Qu'est-ce que, waaw, léegi waaw, da nga may déglu.
Nëbbuma dara.
Waaw, da nga may déglu nag.
Nëbbuma dara, parce que gis nga bi ma la koy expliquer.
Yaa ngi may déglu.
Maa ngi lay déglu, waaw.
Waaw, may ma ba ma wax ba pare nga xam fi ma jëm.
Waaw.
Merci. Da ngay expliquer Sénégalais qu'est-ce qui s'est passé.
Waaw.
Ok. Parce que tamit doo ñëw ba si penc mi di kii, bu dee da nga ñëw investir, nga ne da nga amoon ay nit yu la cambriolé, ok, nga dem ba yoral ay bailleur ak yeneen. Après am benn Sénégalais bu la arnaqué, da ngay jaar si tour bi, da ngay ne ma gis Kaliphone, ainsi de suite. Explique-toi, ok. Vas-y.
Bien sûr. Après nag si la bi ma nekkee ci xat-xat yi, benn jour may surfe nii rek, ma gis Bamba Jigé, am keneen aussi koo xam ne dafa nekk Paris, mu ne ma kii mën na la jàppale yow ak sa kii problème yi ni mu bare. Ma ne ko amul problème. Si laa ko contacter et tout ça, njëkk ko jox benn 2 millions, joxaat ko benn 3 millions, joxaat ko benn 2 millions 700, presque mën naa ne 7 millions et quelques. Dëgg la, peut-être nit dina jàpp ni dama naïve wala leneen, mais boo nekkul ci xat-xat mënoo xam ku nekk ci xat-xat li mu mën a def.
Léegi ba ngay jël xaalis boobu di ko jox Bamba Jigi, ban bii la woon? C'était pourquoi?
C'était pour échange. Daf ma ni woon ni que je peux avoir plus que ça pour régler tous mes problèmes. C'était dans ce but-là. Léegi nag plus que ça pour régler tous mes problèmes, dara réglé wul. Après nag ma si daw di si daw di si daw ba sonn, ma toog, parce que xam nga des fois boo pertee ba pare mënoo bëggoo bëgg pertaat, parce que da nga ciy topp di topp di topp, mais du la amal, c'est-à-dire que doo da ngay dem ba duñ la jox en fait. Te soo su yàggee ñoom si boppam dañ lay def yoo xamante ni nii boo moytu rek da ngay tàqalikook sa bopp. Et j'étais dans un mood ak propre ak loo xamante ni nii nit mënu la koo nettali, c'est-à-dire man rek maa ko mën a nettali. Daf ma topp ba nii may wax ak yow nii. Moo indi ma dem ñu sama kenn si ñi ma doon liggéeyal porté ma plainte mardi bële, ñu waroon mu juger vendredi, mu ñëw mu demandé ñu def renvoi, ma ñëwaat tey encore ñuy doog a juger. Def naa camp pénal tey, bu ma fa fanaanoon laa fay def 10 jours ci lu méttee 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 métti loo xamante ni nii tey jii ñi ma fa fekk xam ma, dañ ma gisee dañ may longu, parce que dañ xam sama jaar-jaar xam.
Ok, balaa ngay ñëw ci camp pénal bi, tey yow kan moo la porté plainte si ñi nga yoreloon xaalis?
li ma Waaw, kenn si ñoom moom la Plainte.
Ñoo la porté plainte. Après ba nga demee commissariat, lan nga expliqué après ñu jox la procureur, ñu def la mandat dépôt?
Bi ma demee dama leen expliquer que dama doon liggéeyandoo ak moom et que bi may liggéeyandoo ak moom ma dem ba am ay problème, suñ ma mayee tuuti dinaa fay.
Waaw.
Mais xam nga Sénégal boo demee police, ñoom plaignant rek la ñu gis li muy wax, yow li ngay wax du doon dëgg mukk, li plaignant bi di wax rek mooy doon dëgg. Et c'est ce qui fait mal Sénégal. Sénégal plaignant rek la ñu déglu. Yow mi nga xamante ni yow yaa amel nit wala yow la ñu indi foofu, kenn du la déglu. C'est-à-dire que loo wax ay fen la, c'est-à-dire dañ lay juger fekk juge bi juger gu la.
Ñu taxañ la yóbbu la ci ay ci loo xamante ni yow tey jii ki la taxañ yóbbu la démb, bu démb doon tey du la xool ci ay bët. Mais nit ñi dañuy def ay rouage ci enquêteurs yi, ci yii di fay fee, di def lii, di def lee, duñ la déglu. Xam nga, ñëw taxañ la yóbbu la, ñu defeere la, procureur ñëw xool, ñu chargé la ba nga xamante ni yow loo wax du nekk dëgg, loo wax du nekk dëgg, tellement que fii ni ñu chargé nit ñi ci PV yi musiba la. Dañ lay chargé ba nga xamante ni mooy loolu, loo wax du dëgg. Da ngay mujj dem ci kanamu juge, moom mooy xool, nga expliquer, mu àtte la, nga dem sa yoon. Et c'est ce qui s'est passé. Daf ma chargé, chargé, chargé ba nga xamante ni man bi ma yégee ci procureur, daf ma defeere directement, ma dem fanaani vendredi nekk.
Dañ la chargé comme nan? Dafa ñëw ne plainte la, da nga ko ameel xaalis.
Dafa ni plainte la, mais xam nga tey jii bu nekkee plainte xaalis la, c'est une affaire civile. Donc nit ki normalement bi ngeen di jëflanteel, da ngeen jëflante yéen ñaar. Loolu c'est-à-dire que du pénal. Mais fii enquêteurs yi bu ñu lay déglu ci loolu, automatiquement escroquerie la ñuy def automatiquement, c'est-à-dire que du ñu xaar sax ñu ne kii lii la def wala deful. Noonu lañ lay chargé ba yëfi bu yeggee, boo demee CAF, bu yeggee ci procureur da lay déférer directement, du sax xool, mu bàyyi la ak juge, jugé la. C'est ça en fait, c'est ce qui m'est arrivé.
Ok, léegi yow si ñi nga ameloon yëpp, benn nit rek moo la porté plainte wala y avait d'autres personnes?
Amoon na ñeneen, mais ñooñu may fay ndànk-ndànk, di fay ndànk-ndànk ba léegi ni sax damay bu ma amee ma sànni, bu ma jaayee ma sànni, et cetera. Mais kii moom moo ma ci gënoon teg fitna en fait. Te dafa mel ni
Moom góor la wala jigéen la?
Góor la, góor la.
Ok, waaw, parce que tamit nit ak xaalisam bu la joxoon, xaaral tuuti, nit bu la joxee marchandise, yow la ko jox, lu mu sekk ak yow mooy heure fay bu jotee danga ko war a fay. Sa boutique bu laqee, sa boutique buñ ko sàccee, sa marchandise bu lambee, sa marchandise boo daanoo, moom loolu yëpp bu ko neexee yoonam du si nekk, yaa ko amel atte bor tamit fay.
Dëgg la.
Waa xëy na nag day neex mu ñëw mu comprendre la dañoo cambrioler sa boutique, wala mu comprendre que demewul daanu nga, mu bàyyi la dara, ainsi de suite. Mais fay moom, comme dala joxoon marchandise au comptant valeur de 10 millions ou 15 millions ou 30 millions, loolu it danga ko war a rembourser. Loolu moom moo nekk ci dëggam.
Lu dëgg bu wér péng nga wax.
Waaw.
Mais xam nga nit, Kaliphone, booy jëflante ak nit pendant des années, man 2019 ba léegi maa ngi liggéey pendant des années, su fekkee ni am nga benn téq-téq benn fan, pour man kooku war na la ko mën a muñal, parce que dawoo demoo fenn. Man yow xam nga dama yore ay kayitu Europe, su ma neexee xëy dem, mais ci dëkk bi laa toog di ko affronter, di fi liggéey. Kon xam nga kooku dawul, boo ko woowee jot ko, bu la waxee dina la jox lu mu am mu jox la. Kon kooku su la newee muñal ma, c'est-à-dire que bu liggéeyam reprendre da lay jox. Business moo demee noonu, entrepreneuriat moo demee noonu. Tey lii la, suba lële la.
D'accord.
Tey mën nga
Yow léegi après nga dem commissariat central, ñu déféré le procureur, da nga egg procureur amoo retour de parquet, da la door mandat de dépôt direct.
Directement.
Après nga am flagrant, nga am taxaw flagrant délit.
Flagrant délit.
Sa première guddi nga dem camp pénal, loo fa dund?
Loolu moom duma, c'est-à-dire que xam nga xoole ba suba teel, c'est-à-dire que xam nga camp pénal nit ñi heure bu ne la ñuy julli, parce que xam naa ni foofu ngay xamee dëgg-dëgg, foofu la ñuy xamee dëgg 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 ni Yàlla rek moo fa mën a génnee nit. Heure boo yeew da ngay gis nit di julli, bu dee catholique la, heure boo yeew da ngay gis muy def prière, parce que génn fa rek ngay bëgg. Dangay xoole ba suba teel, c'est-à-dire que dangay xoole ba suba teel, dangay xoole ba suba teel. Damaa xoole ba bët set.
Loolu sa première guddi la.
Waaw.
Nga ñëw jóge sa kër, macha Allah, lal fauteuil. Après tey ñu def la mandat dépôt, nga ñëw si benn néeg boo xam ne am na 10 personnes ou 15 personnes. Nga war a fanaan ak ñoom, xamoo leen. 23 personnes.
23 personnes.
Ok, noo ko dundee sa première guddi? Da nga xoole ba fajar, après ñi nga fa fekk dalal la, wax la, ainsi de suite.
Ñoom ñoo lay dalal, mais après aussi da ngay gis lu tax ngay gën a dal mooy da ngay gis ay cas yu la gën a garaaw. Après yow, ça te réconforte que yow li nga nekk nii tane na, parce que da ngay gis ñoo xamante ne ñu ngi fa tëdd ay 2 ans, 3 ans, gisaguñu juge. Dañ leen fa teg, gisaguñu juge benn yoon, c'est-à-dire demuñ sax enquête. Yow nga dem, ñu yóbbu la flagrant
Mais yooyu la plupart mooy ñi rey seen doom, ñi taal seen jëkkër, ñi ñi soode seen wujju.
Non, yooyu yooyu non non yooyu waaw Yooyu am na infanticide mais Am na, waaw, am na infanticide, mais am na drogue aussi.
Mooy criminel yi quoi.
Mais même ak loolu, nit foo ko teg 3 ans, atte ko, mu xam li ko fi teg, lan moo ko fi dese, mu toog ko muñ ko. Mais soo ko attewul dafa metti. Te nit ñi ni ñuy def, xam nga tey jii buñ la yóbboo flagrant délit, ñu war la àtte, imaginez ki nga ameel ñëw ba toog nem demandé nañ def renvoi pour punir la, parce que xamul li ngay dund foofu. Moo tax ñu bari bu ñu génnee di soxor wala di am beneen mentalité, parce que li ngay dund foofu danga naan nit ki la xas ba dugal fii kooku, c'est-à-dire que kooku sa pire ennemi la. Gis nga, des fois qu'on ne juge pas les gens parce que nit dugg na fii, déedéet. Yow mii tey jii mën nga toog lu tuutee tuuti, lu toll ni xar fa fay tey nu dugal la fa, te mësoo koo yaakaar ci àddina. Du mën nga bañ, mën nga du bor, du leneen, mën nga xeex fii xeex bu ndaw, parce que am na ñu fa ne dañoo xeex ay xeex yu ndaw, ñu dugal leen fa. Des fois nga def fa 15 jours yoo xamante ni ci ay détails la, ci ay détails. Xam nga tey jii nga amel nit, nga ni ñëw nga ni indi am naa montant bii, nit ki toog, nit ki ne, nit ki jàpp ni peut-être que bu renvoyer une semaine di nga dolli montant bi, mu renvoyer la, nga dem tëddiwaat fa une semaine, nga tëdd à même le sol, parce que booy doog a ñëw ci matelas ngay tëdd ci suuf.
Ok.
Nit ñi di la romb gauche droite.
Léegi booy doog a ñëw, parce que fekk nga fa ay nit yu occupé seeni ay place te lal yi souvent doyul. Ay na buñ la xamoon di nga gis souvent koo xam ne day jóg matelas am ganale la, mais souvent bu dee doo koo xam ne star nga comme niñ koy waxee wala ku siiw, da ngay ñëw tëdd métit. Jigéen ñi di dund foofu ci biir camp pénal bi nga bokk ak ñoom, yan métit lan la ñuy ressentir foofu en tant que ay sénégalaise, en tant que ay yaay?
Bëgg a ñibbi, bëgg a ñibbi, ñépp bëgg a ñibbi. Billaahi wallahi taala, ñépp bëgg a ñibbi. Ñibbi rek ngay bëgg. Nee naa la heure boo yeewoo gis kuy julli, heure boo yeewoo gis kuy prière. Ñépp bëgg a ñibbi, ñépp, ñépp, ñépp. Ñit ñi ñibbi rek lañ bëgg. Des fois dangay toog yow kese, do dangay jooy bay xiixat ndax bëgg juge woo la wala àtte la sax, au moins nga xam ni lii laay tëdd, boo ko tëddee damay ñibbi. Boo gisee kuy ñibbi, sa xol du ko àttan. Ñépp bëgg a ñibbi, ñépp, ñépp.
Ok.
Ñibbi rek ngay bëgg.
Yaa ngi may yëgal ne que yoog Nabou Leye yéen a bokkoon chambre. Ban chambre?
Waaw.
Mooy chambre 4.
Muy nit ku baax, macha Allah, waaw.
Nabou Leye. Nan ngeen dundee yoog Nabou Leye ba ngeen nekkee chambre? Nu mu mel moom? Est-ce qu'elle va bien? Est-ce qu'elle est traumatisée?
Ku bien.
Est-ce que
Elle va très bien. Ku bien, ku bien, macha Allah, ku bien. Loolu rek laa ci ma, wallahi, ku bien. Elle est très respectée là-bas, parce que gis nga détention, soo ñëwee wàccee sa bopp, gëm Yàlla te xam ni Yàlla moo la fi teg, dina la génnee. Billaahi wallahi taala, ñëpp a lay respecté, de la directrice ba ci suuf. Ku baax. Man bi ma ñëwee, moom moo ma jox lu ma sol, moo ma ne nen kaay ma ñëw, mu jël yére jox ma, dama fanaanoon lii. Ma yeewu, mu jël pot bu am saabu jox ma, dama sangoo lii. Saa yu ma yee, parce que dama sama xol da doon metti ba duma mën a lekk, dama doon woor rek. Li ma fa nekk yëpp dama woor, li ma fa nekk 10 jours yëpp dama ko woor, amul benn fan bu ma dog, amul benn daf bu ma ko boo génnee ne ma doo jël pain, ma ne ko dama woor, mu ne ma yow moom metti ñeme nga lu metti de, ma ne ko nu may def.
Lu mu gis nga bu añam ñëwee, billaahi wallaahi taalaahi, heure reer ñépp ci lañu sëgg. Añam bu ñëwee du ko añ añ, heure reer la koy teg. Ba ci démb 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 si añam laa tibb deux cuillères, da koy teg, ñépp sëgg ci lekk ba suur.
May may ma tuuti. Yow mi di naan Nabou Leye baaxul, fii ku baax ak ku bon Yàllaa ko xam. Nit mën na dóor nit fekk amuloon intention dóor nit, nit mën na rey nit fekk amuloon intention. Baax ci xol la. Moom dafay expliquer lu mu dund ak Nabou Leye. Lu Nabou Leye def, moom yoonam nekkul ci loolu. Mais ba mu ñëwee ci prison bi en tant que jigéen, nu ko Nabou Leye gàttandoo, nu mu koy may am naanal, am lekkal, am yére, mais loolu la mën a expliquer. Nabou Leye moo rey, moom xamul. Nabou Leye dëmm la, moom xamul. Mais geste biñ ko won, loolu lay seede, te loolu it am na solo. Buñ la nee yow loo xam ci Kaliphone, nga ne Kaliphone de ku baax la, daje nañu fenn, mu jëndal ma ndékki, jëndal ma añ, jëndal ma leer. Loolu la ko Kaliphone won. Keneen ki Kaliphone jam paaka mu dee nag, kooku mun na ne Kaliphone moo gën a bon ci àdduna parce que paaka la ma jam. Léegi da ngeen bëgg moom mu toog fi naan Nabou gën, Nabou Leye gën a yées. Te dundul ak moom loolu bu attends moom bu demee si kaso bi mu xaaral tuuti, bu demee si kaso bi mu fekk foofu Nabou Leye bu koy mu koy biiñ di ko naan yow séeri, yow xàmme naa la, yaa doon commentaire tey laay nangam taan, nga yaakaar ne dina ñëw si TikTok bi dinaa Nabou Leye ku baax la?
Mais problème bi mooy mais moom mais
Day ñëw ne Nabou Leye gën a réew kuy réew, ba ma fa eggee daf ma saaga, daf ma ne xàmme naa la. Mais lu mu dund ak moom lay expliquer, te da ngeen ko koy nangul. Nit ki loo dund ak nit ki, loolu nga mën a seede si nit ki. Nabou Leye ci boppam, même bu dul moom, am nay nit yoo xam ne ñu ngi ma ne Nabou Leye la ñu dénk li nga xam ne mooy salon de coiffure bi foofu ci kaso bi. Xam nga kaso bi dafa am salon de coiffure, Nabou Leye lañ ko dénk, mooy responsable bi. Lan moo tax chef yi nekk ci kaso bi jël li nga xam ne mooy responsabilité salon de coiffure bu camp pénal dénk ko Nabou Leye? Parce que Nabou Leye ba mu demee foofu ci camp pénal bi, si li ñu ma waxoon, dafa wàccee boppam, dafa ñëw jéem a bokk, moo tax mu diriger ñu bëri. Loolu lay seede ni eggalil.
Mais te juge, te nit ñi mënuñu ko juger, te juge newagu ko coupable la. Moom kenn newagu ko il est coupable. Gis nga détention bii nii, est-ce que xam nga am xam nga lan moo fa nekk? Ñu dénk la fa ba ñu juger la, mais kenn du la ne yow coupable nga. Buñ la juger nag ba nga am peine, ñu ne kii de def na lii ak lii ak lii. Mais tant que tu n'es pas jugé, tu n'es pas coupable. Même ñoom dañ la koy wax, ñi ngay fekk foofu ñiy gérer détention bi, dañ la naan ñun dañ leen a dañ ñu leen a dénk. Kon bu dee ñooñu ñooy wax loolu, sàkkamtumaa ñun, parce que nit tànk juge bi àttewu ko ne ko lii la def, kenn mënu ko ne lii la def. Non, moom rek moo mën a ne diw lii ak lii ak lii la def. Tànk waxu ko, amul keneen ku am droit ne kii moo def lii. Te man aussi li may wax lu may seede la. Dafa uuf xale yi, macha Allah. Xale bu ko gis day daw ci wetam, fu mu toog nga toog, parce que du la wax wax lu bon, du la jëw, du la xiir ci lu bon, du la def lu bon. Te bu amee luy lekk walla leneen, da koy bokk ak yow. Parce que foofu am na ñoo xamante ne seen parents yi ci région yi lañ nekk walla fu sori, duñ leen indil dara. Dañu xaar yow, dañu xaar kenn ku ñu indil lekk mu desal mu jox leen. Te loolu rek ngay def, Yàlla mën na la ci fay, parce que kooku noonu ngay jox mu lekk. Dëgg la, détention day am añ, mais kan moo ne dafa doy? Non, ñeneen ñi bu ñu desalee dañu séddoo ak ñeneen ñi. Pareil pain boo yeewoo, bu kenn amee, bu keneen, bu kenn jëlee te lekkul pain am dafa war da koy jox keneen. Te dafa bari ay mineur. Mineur yi tey jii amuñu, te dafa am boutique ci biir foofu, te du ñëpp ñoo mën a jënd ci boutique bi.
Fan moo am mineur ci prison camp pénal yu jigéen ñi?
Am pagaay, xale yaa ngi fa fees dell.
Ay xale yu am ñaata at?
Xale yaa ngi fa fees dell, ay 15 ans, ay 16 ans, ay 17 ans, ay xale yu ndaw.
Lan moo nekk lu war a mën a andi xale yi foofu? Lan la xale yooyu def? Exemple.
Lu ci gën a bëri, lu ci gën a bëri am na mooy xale mixta yi bëri na si.
Xale yi di suus ak di gens ak di dorogu di tux yàmba.
Waa, bëri na si. Ñoom am na ci ñu ñu ramasse, am na ci ay infanticide. Infanticide tamit bëri na ci xale yi.
Xale bu jur doom ba pare rey.
Waaw, bëri na si torop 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 sax, bëri na si torop.
Ba y a même pas 3 jours, am na benn étudiante, jàpp nañ ko, dafa jur doom ba pare doon ko sànni si wanag bi, xale bi des si kii bi, sapeur pompier moom mujj ñëw sauver xale bi, étudiante la.
Mi ngi foofu.
Waaw. Y a même pas 3, 4 jours.
Mi ngi foofu. Mi ngi foofu, foofu la ma fekk. Dafa bëri.
Te kooku lu mu dee dee dina tëdd 10 at ci kaso bi.
En tout cas parents yi nañu éduquer waat xale yi, parce que xale yi ñu ngi ci suus bi, ñu ngi ci, xam nga xale bu am 16 ans, 17 ans, boo ko newee lu la indi fii, mu ne la dama doon jaay yàpp, ça c'est choquant.
Xale yu ndaw yi, xale yu jigéen.
Dafa bëri ay xale.
Maanaam police day dem ramasse ay xale yoo xam ne dañ leen di fekk say appartement ñuy tëddante, ñu ramasse leen, defeere leen, tëj leen.
Dafa bëri ay xale. Dafa bëri ay xale.
Waaw, non, loolu moom actuellement daf bëri Sénégal.
Dafa bëri ay xale.
Sénégal xale yi am 17 ans, 16 ans, 18 ans yépp ñu ngi ci appartement yi. Te la plupart bu ñu la fekkee ci appartement, police fekk la ngay tëddante, dañu naan yow da ngay jaay sa bopp te amoo carnet sanitaire.
Gis nga vendredi bële passé Vendredi bële passé, vendredi semaine bële passé, am na groupe xale bi ñu fa indi, ñoom ñëpp ëmb presque. Te bu ñu Te bu ñu amee 17 ans fa la yem, te ñoom ñëpp ëmb.
Ay xale yu ndaw. Ci
Ñoom ñëpp. En fait man dama xamul ndax pauvreté bi la wala parents yi ñoo démissionné wala man je ne, en fait doo ko comprendre.
Waaw, foofu Foofu dinaa la fa tontu benn. Foofu parents yi ñoo deful éducation de base ci seen doom. Parce que xale yu jigéen yooyu dañuy bëgg iPhone. Balaa ngay jot iPhone nag, Kaliphone foog mu tëddee la.
Lu leer.
Loolu kese moo biiral xale yi. Du ceeb pour ñu yóbbul seen yaay, du xar pour ñu yóbbul seen papa, mais pour am iPhone, pour am greffage, pour am body, jaral na leen góor bi tëdde leen. Te gars yi foofu buñ la tëddeewul duñ la jox. Tey la plupart pour nga tëddee ku am 30 ans di nga naxante naxante naxante, wàccee Yàlla, wàccee yonenti, andi or, andi jama, mën na la foon raay la de, mais pour nga laal ko de. Mais xale bu am 17 ans, 18 ans, 19 ans, xale yi 15 ans yii, koo si bëgg a tëddee rek ne ko ñëwal, am naa ñett body, ñett body. Nga won ko bu verte, bu noir, bu gris. Moom na am body rek. Nga dem tëddee ko ngoon, mu ñëw sol body bi, sinap ko, dugal ko si TikTok bi, ñaankaan baby cocotte ma cocotte nice. Ñoom nañu am body rek.
Mais gis nga ku ci
Seen papa yi jënduñu body, seen yaay jënduñu body, parce que seen papa yi amuñ, seen yaay amuñ. Donc éducation de base bee fa manqué foofu.
Mais gis nga ku ci am chance ci xale yooyu, mën nga jub boo génnee, parce que xam nga lu tax? Parce que dafa mel ni boo fa duggee dangay dafa mel ni Yàlla dafa naan yow kaay, du danga nekkoon di def di def di def, xaaral ma ñëw teg la fii. Gis nga teg bi mu la fay teg, li nga fay dund, c'est-à-dire que yow dangay jël sa bopp rek jébbal ko diine. Man gis naa koo xamante ni nii moom da doon kii, c'est-à-dire que day def ay annonce di tëdd, mais kooku moo ëpp diine ci camp bi, ci détention bi. En fait bu la Yàlla bëggee tuuti, tu peux beaucoup changer. Bu la bëgg bu la, c'est-à-dire en fait comme li may wax rek, dangay nekk di daw di daw di daw di daw di daw di daw di daw, Yàlla jékki saay ne la yow kaay, dama lay teg fii, ma def la dangay jaamu Yàlla te doo def leneen lu dul loolu. Et c'est comme ça que ça se passe, parce que dangay yeewu xaaju guddi di julli, boo waree dem tribunal doo nelaw guddi, dangay julli ba suba teel. Est-ce que xam nga foofu ñëpp am kurus wala affaire boobu ñuy teg teg teng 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 di kii di wird, parce que foo fekk ku toog mi ngi astaghfirullah, parce que dangay dem ba loolu ngay sàlloo en fait.
Ok, Akali, xam naa ni dinañ tëb foofu, dinañ tëb foofu ñëwaat sama jigéen bii.
Waaw.
Ndeya Beauté.
Waaw.
Gis nga ko fa?
Gis naa ko ndeysaan.
Ndeya TikTok.
Billaay.
Gis nga Ndeya Beauté, sunu Ndeya Beauté, gis nga ko foofu?
Gis naa ko ndeysaan, gis naa ko.
Noo gisee Ndeya Beauté, lu Ndeya Beauté di dund ci kaso bi?
Beaucoup de tristesse quand même se lit sur son visage. Xam nga loo xamul xamuloo ko. Te 6 mois des fois nga ne bëri na, bëriwul, mais bëri na ci ko xamul foofu.
Bëri na si ku nekk sax kuy dugg foofu, parce que xam nga tey jii nga amoon liberté di génn heure bu la neex, def lu la neex, di jaay, am téléphone ak yépp. 7 heures ñu woo la appel, ngeen rang, ñu leen di appel, ngeen duggaat. 9 heures nga 8 heures ngeen, 9 heures ngeen génn, 13 heures ngeen duggaat, génnaat ba 19 heures duggaat, 19 heures ngay duggaat tëddi ba lendemain bi. Loolu dafa metti ci koo xamante ni danga miisoon àdduna, mais boo muusee tamit mën na la jàngal. Beneen bi mooy, xam nga tey jii nga nekk sa néeg, am clim, am lal, am lépp, nga dugg néeg boo xamante ni nii am na plus de 50 personnes, nga am benn matelas rek ci suuf, ne ci saraax tëdd. Bu la kiy joggee fee, kële joggi la fële, kële joggi la fee. Des fois booy doog a yegg si sa matelas ci wetu douche ba ngay lay tegu. Man dégg naa ko muy wax mu ne yaramam yépp day metti, te loolu chirurgie bi moo koy def.
Moom Ndeya Beauté.
Nga tàmm di diw di rafet, macha Allah, mais nga changé sa teint, changé, nga am ay cerne, doo nelaw, ñu lay corveloo, parce que xam nga des fois di nga yegg foofu, ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo la jiite, mooy ñi nga xam ne chef yi pénitentiaire yi.
mooy Garde yi ñi koy garde.
Garde yi.
Ñi garde kaso yi.
waa xam nga Tey jii dañuy wax ak yow, nga foog ni que kii warul wax ak yow noonu, fekk moom noonu la war a waxee ak yow, parce que foofu moo la jiite.
Léegi yow yaay wax ci live.
Waaw.
Mais pour man, y a rien de mal. Muy Amérique, muy France, muy fépp, nit bu dund kaso mën na ñëw exprimer wu, wax lan la dund ci kaso bi. Bu ko defee yeneen i moroomu jigéenam dinañu éviter loolu. Y a rien de mal fii. Saagawul, xastewul, kiiwul. Nit ku ne boo amee jaar-jaar, da ngay ñëw nga expliquer ne man de lii laa fa dund. Bu ko defee bu ñu la dégloo, sa yeneen moroomu jigéen ñi nekk ci biti dina leen tax bu ñu naroon sax def problème pour dem kaso, dinañ éviter, dinañ ne: "Eh, man de ba ma déggee xale bu jigéen boobu nee na kaso nii la mel, dafa métti. Ey, am na ku ma amel xaalis, du ma dem di ko àq ji di xeex ak moom, parce que bu ma ko dóoree damay dem kaso. Ah, am na ku ma amel bor, xaaral ma fay ko balaa may dem kaso." Ça fait du bien. Sénégal nag ñoo tàmm bu nit toogee sax télé di wax, ñu naan yaa ngi xaawi sa sutura, patati patata. Ñun société boobu la ñu am. Man gis naa fi benn femme France, jëkkëram la amoon, jëkkër bi di ko booleeg ak ay góor ñu koy tëdde. Jëkkëram de di ko booleeg ay góor ñu koy tëdde. Moom si boppam moo dem porter plainte, mu ñëw toog ci télé bi, te dafa am ay doom. Mu ne: "Maa ngi ak samay doom yi mag, sama jëkkër daf ma doon booleeg ay xale yu góor ñi may tëdde." Ñépp ne ko félicitation. Pour loolu day tax beneen jigéen bu nekk ci dëkk bi, jëkkëram di ko maltraité, di ko def leneen, nga ñëw nga weeje sa jëkkër, nga boole sa jëkkër. Mais ñun Sénégal ñoo am société boo xamante ni moo tax tolof tolof yi dañuy gën a bëri, parce que da ngay am benn tolof tolof, nga bëgg ñëw ne man tolof tolof bi, bu ko defee yow mi ko amagul nga mën a xam ne ah, attention, li mën na la dal ëllëg. Sa famille naan way yaa ngi xaawi sutura. Y a pas de xaawi sutura. Man bu ma amee sama jaar-jaar, damay ñëw toog ne sama jaar-jaar a ngi nii, nit ñi jàngat sama jaar-jaar. Parfois nga gis à la télé nit ñëw ne man ancien agresseur la, agressé naa fii, agressé naa fii, agressé naa fii, nit ñi jàng si. Y a rien de mal. Donc nag magum jëmm la, te dafa doon expliquer moom France fii la nekkoon. Xale bu jigéen bii di wax doon wax France fii la nekkoon, am fi borom këramam, am fi ay doomam. Yàlla dogal mu liggéey ba am alalam, mu dem Sénégal ne day investir. Ba mu ñëwee mu ubbi foofu ngandi magasin di jaay ay dàll yoo xam ne Europe fii lay jógee, ñu bëri xam ko ci biir Sénégal. Mais ba événement yi amee Sénégal, ba ñuy taal magasin yi, si la ñu dugg sàccaale magasin am. Te jamono yoo xam ne souvent mu am xaalisam, parfois am ñoo xam ne dañ koy jox bagage. Mu dem ba perte. Ba mu demee ba perte, am ku ko ne de am na ko tudd Bamba Jigi, ñëw na ci sànq, boo ko joxee tant de millions mën na la defaral tant de millions. Mooy genre luxus xaalis yooyu nga xam ne si la ñuy nax doomu aadama yi, ay fenkat doon, te loolu bari Sénégal. Mu gëm loolu, daal di ñëw jox Bamba Jigi plus de 7 millions. Bamba Jigi ne dana koy defaral 50 millions, parce que boobu elle était désespérée, parce que mu nga amel ay nit ay bor, bañoon tëdd ji kaso. Mu gis koo xamante ni boo ko nee jox, boo ma joxee 7 millions ma defal la ko 50 millions, yow loo gis rek mooy xaar ma jox ko ko, da nga koy gëm. Fekk ay feni neen la. Ku la mën a defaral 50 millions, boo ko joxee 7 millions, du la laaj 7 millions, da koy defaral boppam.
Ku la ne boo ma joxee 2 millions ma defal la ko 30 millions, bu ko mënoon daf koy defaral boppam. Ay feni neen te looloo bëri Sénégal. Moo tax chaque jour ñu leen di yeene yeewu leen. Bépp nit boo xamante ni mu ngi Sénégal, mu ne la jox ma 5 millions, boo ma ko joxee ma defal la ko 30 millions, nee ko da ngay fen. Boo ko mënee, bul ma laaj xaalis, defaral ko sa bopp, nga defal ko sa papa, defal ko sa yaay, defal ko sa mag, defal ko sa jabar, ngeen riche. Mais dañ leen di arnaquer, di la laaj 3 millions, di la laaj 2 millions. Bu ma bëgguloon sax wax wax ju fort, non, man moo tax mënu ma def ak sëriñ yi quoi. Ba ma fi toogee di attaqué Bamba Jigi, lu mu defoon xale jigéen yooyu, di leen baaraam ak di leen tëddee, di daanu seen kaw, ñu si bëri dañ maa saaga. Parce que lan? Bamba Jigi moo ñu andil coupe bi, loolu yépp Sadio Mané la. Bamba Jigi moo ñu andil coupe bi, loolu yépp suñu coach bi la. Bamba Jigi moo ñu andil coupe bi, loolu yépp Fédération sénégalaise de football la. France fii, chaque fois mu jël coupe, Paris, amul benn sëriñ buy taxaw ci monde bi mën ne maa tax Paris jël coupe. Ligue des champions, chaque jour nga dégg Barça wala Real ñu jël, amul benn sëriñ ci monde entier bi buy réclamer wala tubaab bi dem yëkkati benn nit ne grâce à kii moo tax Real gagné. Real pour mu gagné, ci technique bi la, ci tànk yi la. Moo tax entraîneur am solo, naan tactique, tac 2 F3, xaw ma lan ak lan. Sénégal nag ñooy dëkk boo xamante ni da ngay bëgg chaque jour sax di leen saaga ndax dof yu ñu nekk, ay xel yoo xamante ni Yàlla jox la xel ba pare, yow nga ne sa xel bi da nga ko bëgg yóbbu sa tuun bi. Sëriñ bu mënoon a gañeloo Sénégal Bénin chaque année, kon mu jël coupe du monde, parce que soi-disant sëriñ yi Bénin la ëpp ak Togo ak Côte d'Ivoire. France yi amuñu sëriñ, Amérique amuñu sëriñ, te coupe du monde bi bi yoon Amérique lañ koy tëgg jee. Bu dee suñu sëriñ yooyu mënoon nañu, lu tax mënuñu def sax coupe du monde bi ñu organise ko Sénégal? Fen yi foofu la commencé. Ngeen war a nekk ay nit, mais société bi boo leen di yee, au lieu ñu comprendre la, dégg ne kii lu mu wax dëgg la, dañuy ñëw di saaga sa ndey, naan da ngaa torox, Bamba Jigi sël, Bamba Jigi sël. Kan moo gis ci Sénégal Bamba Jigi am fa étage, ne étage bi étage su Bamba Jigi, wala 4x4 bi 4x4 Bamba Jigi? Day loué ay appartement, di leen di nax, ñii mu tëddee leen, ñii mu dóor seen xaalis. Barki alxuraan, xanaa sëriñ loo mën a defaral nit pour moom mu tekki, pour moom mu am, yow nga defaral ko sa bopp. Heure bi waroon nañ ne Mbuur, kër bu fa gën a ngand wala rafet, Bamba Jigee ko moom. Wala ñu ne la diggi Ndakaaru Njaay ci plateau, immeuble R+ bi, Bamba Jigee ko moom. Mosoo ko dégg. Ngeen ñëw gëm ñooñu si ay fen, parce que dañuy wut ay soi-disant influenceur, ñu toog ci TikTok bi di leen di défendre, ñu laalal leen benn 200 000, 300 000, ngeen déglu ñooñu. Benn Kaliphone nag bu ñëwee jax leen lu leer, lu am solo, man ngeen di saaga sama ndey. Moo tax Sénégal di ngeen yàgg si ñi nga xam ne dañuy reeree sombi, parce que yi ngeen gëmi la. France ba mu daj amuñu Bamba Jigi, Amérique ba mu daj amuñu Bamba Jigi, Angleterre ba mu daj amuñu Bamba Jigi, Japon amuñu ko. Liggéey rek, liggéey. Gis nga Chine bee, doo fa gis kenn koo xamante ni day taxaw ne la way man la Bamba Jigi, jox ma ma defaral la teraanga. Amul. Dañuy xëy di dawal vélo, di pousse pousse, di liggéey. Chine a ngi ne la moo gën a développé sax léegi Amérique. Sénégal nag ngay gis koo gis ñu ne la demal ci Bamba Jigi, demal ci Mamadou Ndiaye, demal ci Tafa Touré, demal ci Daouda Diouf, te néegu baraag yi fa la ëpp ak tumuranke bi. Tabaski bee ngi ni ñu bëri dañ nar a peese yàpp, ñu bëri dañ nar a peese yàpp. Kon seen xam-xam fu mu leen féete? Seen mën-mën fu mu leen féete? Xanaa loo mën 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 war a dimbali sa askan, comme yaa ngi sa askan ngi torox. Mais mënuñu, dañ leen di arnaque. Am na koo xam ne si TikTok bi lay toog di wane ay valise, naan yore naa ay milliards. Waaye ku yore milliards, lu muy wut ci TikTok bi? Non, saraf damay bëgg xaru parfois. Xaw ma King Mara, King xaw ma lan, dof boobu ni ngandal bopp rek, the king of xaw ma Mara di saraf ndeem, xaw ma nu mu tuddati la, naan ay le king des marabouts. Mu den woon ay saak may nga Jël nga siif sa yëf la.
Kali, naanal ndox. Naanal ndox, naanal ndox, bu mer.
Mu jël ay saak ñëw def ci ay euro ak ay dollars, naan sama milliards yi, sama milliards yi, sama milliards yi. Bu ko Kalifone waxee dara, doomu xaraam yépp ñëw saaga Kalifone. Waa nit nan lay amee milliard, ñëw taal TikTok am 9 heures si suba, di yëg ay nit naan mayel kii mu wax, mayel kii mu wax. Ñi yor ay milliards ubbiwuñ sax compte TikTok, ñu ngi ubbi ay business, ñii am ay station d'essence, ñii am ay libre service, ñii am ay boulangerie. Moom mu ñëw gàddu ay saak xaalis tegal leen fii, di leen ko xoy, naan la jantal mara, xaw nu mu tudd ci dof boobu rek, zing le king le mara, di leen di dóor, di leen di nax.
Naan lii mooy garabu jooni jooni, 25 000 lay jar. Lii mooy garabu ndoxu siti bu gaaw bi, 50 000 lay jar. Bii mooy nopp sa jëkkër, 100 000 lay jar. Si ku toog ne yor na ay milliards. Kan moo am milliard di toog ci TikTok bi naan tapoter partager? Yéen ñaan ngeen am mec ay millionnaire, ngeen toog ci TikTok bi naan tapoter partager. Yeewul leen, nekk leen ay nit. Ñoom ñëpp ay dóorkat lañu, ay jinne ñoo leen di jox xaalis yooyu, ñu def ko ci saagi. Mun nga am néegu xaalis mais doo ko lekk. Na si lekk. Xanaa toroxtaange tabaski bii ñu jëm na dugg Pikine daa di may benn père de famille bu ne 100 000 wala 50 000. Da ngeen ko gis, da ngeen ko gisagum mu taalagum TikTok am naan ku yëg am 10 000. Da ngeen ko gis. Ku yëg am 30 000, da ngeen ko gis. Ku yëg ma wéef la, da ngeen ko gis. Déedéet, ay kilo mburu la ñuy jënd ji di ko saraxe, dugg si magasin jënd ay glace di ko saraxe, jënd ay soow, rey ay gëlëm, parce que jinne yi ñoo bëgg loolu. Jinne yi ñoo bëgg loolu. Ngeen nekk ay dof. Bu leen Kaliphone di yee, ngeen ñëw préféré mbaam yooyu que Kaliphone. Naan Kaliphone dafa soxor, kii xam-xam la amee. Barki alxuraan, amuñu xam-xam. Billahi wallahi wa taalaahi, amuñu xam-xam. Maa leen ëpp xam-xam fop.